Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax ci fan yi ñu toll di weeru safar, ñuy waajal bésu màggalu Seexul Xadim, muy bés bi nga xamante ne ci la génnoon fii ci Mbàkke Baari ngir liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bés boobu di 18 fan ci weeru safar, ñu koy waajal niki alxames gii di ñëw bu dellusee. Tey nag ñu ngi fii ci grande mosquée bu Bambey Séeréer, fas yéene def ak yéen waxtaan wu ndaw ak imaam Babacar Diouf, bokk ci imaam yi nga xam ne ñoom ñooy taxawee julli juróom yeeg julli ajjuma gi fii ci jumaa ji. Ñu war a waxtaan ak moom li jëm ci wàllu Sëriñ Tuuba ak Alquran, ndax kenn umpalewul ne depuis takkusaan ba tey ñu ngi fii ne ci njàngum Alxuraan ngir wéyale ndigal li nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Muntaqa joxe woon ci ne woon ñu murit bu nekk mu fas yéene jàng kaamilu boppam. Loolu nag murit yépp ku nekk yaa ngi ciy liggéey liggéey bu am solo, waaye nag teewul ñu mbooloo mi itam dajaloowaat defaat kaamil itam day gën a tawfeex dellu ci cosaan la nga xamante ne noonu la ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké defe woon, ndax dafa waxoon ne bu màggal gi jub si na murit bu nekk jàng kaamilu alxuraan boo xam ne da koy def addiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaareelu kaamil gi mu def ko addiya sëriñ bi. Waaye ci jamono Cheikh Saalihu mu waxaat ne buñ mënee ñu yokkaat ci ñett, ñetteel ba ñu def ko addiya ci ki fi toogal Cheikhul Xadim. Kon day mel ni Cheikh Mouhamadul Muntaqa mii moom la ñuy ñaanale ñetteelu kaamil gi, ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér, te mboolem li mun naa liggéeyal Cheikhul Xadim yépp mu matale ko. Mu mel ni nag tey jii lañ nekkoon ci ñetteelu kaamil gi. Démb jàng nañ kaamil, barke démb jàngaat nañ beneen kaamil. Kon tey jii moo nekkoon ñetteelu kaamil gi nga xam ne moom la ñuy ñaanale def ko addi Sëñ Tuubaa, ñaanal ko Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Mu mel ni loolu yëpp day firndeel rek ne Sëriñ Tuubaa léppam alquran la, ndax li tax mooy dan Cheikh Mouhamadul Fadil dafa waxoon ne na ngeen màggalale Sëriñ Tuubaa, santale ko boroomam, na ngeen ci boole njàngum alquran. Mu mel ni nag alquran googee nag moo nekkoon lépp sëriñ bi. Moo tax nag tey ñu toog ak imaam Babacar, bëgg mu am ay leeral yoo xam ne da koy fàttali mboolem jullit ñi mbokki taalibe yépp ci Sëriñ Tuubaa ci boppam, moom ana yan taxawaay wala yan itte la joxoon alquraanul karim, ndax ku ne gis na cosaanam gépp ak njabootam gépp niñ mel ci alquran. Loolee liggéey la bu yàgg boo xam ne Seexul Xadiim moo ko liggéey ci ñoom. Kon loolee imaam moom lañu ginnaaw nuyoo bi nga dikkal ñu foofu, leeral ñu Sëriñ Tuubaa diggam ak alxuraan. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ndokkeel ci weeru safar, di ñaan suñu borom rek lépp luñ ci def ci lu baax suñu borom nangu ko, waaye lépp luñ ci def muy njuumte suñu borom jéggal ñu, ñu defe ko comme ni ko suñ bi diglee rek. Comme li mbokk yi wax nag mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak alquran. Xam naa dañuy tënk rek, ndax loolu na bunt bu yaatu boo xam ne ku ci xewoon di wax ma ngoon doo ko jeexal. Kon dañuy tënk rek, xam ne Sëriñ Tuubaa moom feeñal na ci ay mbindam ne lépp lu mu am ci alquran la ko jël, xam ne léppam alquran la, ndax nag xam na ne alquran waxu suñu borom la. Kon nee na léppam day am alquran, lépp lu ko Yàlla jox ci alquran la ko jaarale. Moo tax mu jàpp alquran jàppin boo xam ne day mel ni ab silmaxa bu teye ci loxob njaccaar mu koy omat di ko yóbbu ci yoon.
Nee na sëñ bi nee na noonu la ngoyee ci alquran. Am fu naan maasikan bil kitaabi maska daririn bi yadil qaidil basiril muin. Nee na damaa ngoy ci alquran comme ni gumba di ngoyee ci loxoy njaccaar boo xam ne da koy gindi. Kon sëñ bi ñoom noonu la fonke woon alquran, nga xam ne léppam alquran la. Di wax ne day jaayanteeg suñu borom subhanahu wa taala ci jàpp alquran ak sunna, parce que xam na ne loolu kese moo di am njub. Ne uhaahidullah ala axzil kitab bi xidmatil Mustafa wa sawaab. Damay jaayanteeg suñu borom subhanahu wa taala ci lan jàpp alquran, di ko nafar, di ko def lépp, ndax xam ne loolu mooy di njub. Nee na sax alquran suñu borom bii nii moom soxlawul leneen lu dul alquran. Nee na képp ko toppoo itam ci alquran nga koy topp. Kon moo taxoon di doon digle maanaam bopp murid lu mu yees yees bés bu set na jàng ñetti jukki, lu mu gën a yees na jàng ñetti jukki. Mu waxaat ne sax kullu muridin bi yeluusu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin qad rusim. Nee na bépp murid boo xam ne dafa aaju ci man na saxal di jàng téere bi nga xam ne moo gën ci li Yàlla indi. Kon kooku am na fu mu tegoon alquran. Kon bésam bi buy ñëw, bu fekkente ne digle na nañ sant Yàlla, waaye nag nañ ci boole di ci jàng alquran, kon bépp murid war na cee farlu. Ndax sëñ bi kat demoon na ba warlul boppam ne jël naa bor gal sama loos, bor boo xam ne jàng alquran lekk la. Aliya li rabbi daynu tartiilu aayihi, warlul naa sama bopp mooy bor boo xam ne pour jàng ayat alquran yi. Kon loolu lu rëy la, parce que li tax mooy xam na ne jàpp ci alquran ak sunna rek loolu moo di njub. Zahara yi ana li'tisaam bil kitaabi wa sunna, wóor na ma ne jàpp alquran ak sunna loolu rek moo di ab njub. Kon loolu tax mu warloo boppam ne bor boo xam ne ngir jàng alquranul karim. Ndax sëñ bi ne wax naa ci njëlbeen bi ne lépp lu mu am ci alquran la ko jële. Nee na sax jël na ci alquran loo xam ne xel mënu koo takk, kenn mënu koo natable, li yaqut faiqal maqis ca Jazbul Qulub. Nee na maanaam may nga ma ci alquran loo xam ne kenn mënu koo natable. Am na ci xeetu xam-xam yoo xam ne mën naa wa dem lu aji wax, kenn mënu koo nettali. Waaye ne ci biir alquran jii nii, képp ku ma sopp ci alquran nga may soppe, waaye képp ku wuteeg man gis-gis yi tam ci alquran la, parce que léppam alquran la. Wax na ne sax téere bii nii mooy sama xarit, mooy sama soppe, waaye mooy docteur gi nga xam ne moom may faj, nga xam ne soxla ma leneen lu dul alquran, parce que jàpp na ne lépp luy jëriñ nit ki mbiru àdduna ak alaaxira mu ci alquran, waaye lépp luy saafara jàngoro nit ci alquran la koy jële. Shifa li kulli da, waaye nag ci képp koo xam ne dañ cee tënku, moo tax mu jël léppam daal di koy def alquran, daal di ciy soññ nag di fàttali jaam yi saa su ne ngir ñu ciy sax di ko jàng. Kon moo tax bésam bii ni dañuy sant képp koo xam ne ab murid nga wala sax nekkoo ab murid, waaye mu ngi sant ñañ ko santale Yàlla. Waaye sant Yàlla boobu nag nee nañ ci boole jàng alquraanu karim bi, parce que nit mënu cee def lu kawe lii ni koy sant Yàlla jaarale ko ci waxu suñu borom subhanahu wa taala, amul len lu ko féete kaw. Kon bu ñuy sant Yàlla, képp koo xam ne mën naa jàng alquran na ci sax comme ni ko sëñ bi digle, fal yudim tilaawatan li gayri zikrin qad rusim. Kon loolu nañ ko boole ci cant bi. Kay jàng loolu nag na am yéene ne li may def nii maa ngi ci yéene santale sëñ bi suñu borom subhanahu wa taala. Comme daa woote ne ñëw leen santal ma Yàlla, kon yéene ja mooy lan? Na nga yéene li may def nii maa ngi ci santale sëñ bi suñu borom subhanahu wa taala ci xiiwal yi nga xam ne moom la ko xiiwale, te mu ne lot na ci sant suñu borom xiiwal yooyu, ndax xiiwal yi rëy na lool. Wax ne xibaatuka li aya sukuri yahan kuni, maanaam li ma may rëy na ba mënuma laa sant dëgg-dëgg ni ma la war a sant. Kon laka alhamdu ya fardan taalayta an shib. Kon maa ngi lay sant rek. Moo tax mu woo jullit yi ñëpp, ñëw leen ngeen santale ma Yàlla. Kon lépp loo ciy def ci lu baax, na nga ci yéene ne kat maa ngi fas yéene santale sëñ bi suñu borom subhanahu wa taala. Bu ko defee rek yaa ngi dugg ci biir cadre magal. Kon ci tënk rek, ndax Sëñ Tuuba ak alxuraan moom dafa yaatu, waaye loolu rek day na tënk wala junj buy wone ne sëñ bi moom léppam alxuraan la, léppam alxuraan. Joxoon na ko yitte ju koy joo xam ne joxu ko leneen, joxu ko leneen. Nga xam ne sax da doon toog ci suuf, waaye lal bi sax alxuraan la ciy tëgg. Képp koo xam ne sax mokkaloon na alxuraan, bu ñëwee ci moom da koy fonk loolu, daal di fëgg dënd bi ne ko waxu suñu borom bu mag ji nga fex bu mu dugg ci sa dënd, day kontaan ci moom. Nga xam ne mag ak gone sax bu ñu àndee, gone ji mokkal alxuraan, kee mokkal moom kii lay jafe mag, parce que day jàpp ne kii mokkal waxu suñu borom bi kon moo mag kale, ngir lan? Fonk alxuraan ak nam ko itte bu mu ko jox.
Kon loolu képp kuy murit wala nga dib jullit war ngaa roy ci moom. Kon daal ci tënk loolu lañ mën a wax rek diggante Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ak Alquran ëppoon na noonu, waaye dañuy tënk rek, dina junj doy na boroom xel, waaye nag nit mënoon na ci yéen di wax ba ngoon te du ko jeexal. Kon ñu wàccee kàddu yi rek di ñaan suñu boroom lépp luñ ci def ci lu baax rek suñu boroom nangul ñu ko, fulandil ko, waaye du ci biir cant boobu nga xam ne bu ëllëgee sëñ bi ñi mu dig ne bu benn ñoo doon dundal bés bi, bu ëllëgee lépp lu ma suñu boroom may dinaa ko seddoog ñoom. Yàlla nañu suñu boroom boole ci ñooñu, boole ci képp kuy jullit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullah, Imam Babacar, macha Allah, tënk bi am na solo lool. Mu mel ni leeral yi moom wone na ne Serigne Touba moom tegoon na alxuraan fu kawe foo xam ne yombatul ñu gis koo xamante ne dina taxawe noonu, ndax yaakaar naa ni mu koy waxe ci ay mbindam bari na lool. Wax kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamu fidda wala jamu zahab. Moom bankam moom mooy alquran ak sunna, nga xam ne moom soxlawul woon alal, soxlawul woon daray àdduna. Moo tax loo ko mos a jox da koy joxewaat ba mu des alquran. Alquran moom boo ko joxee sëriñ bi rek ñaari loxo la koy téye. Loolu yëpp dafay wane rek fonkeel gi nga xam ne fonkoon na ko alxuraan lool. Ndax wax nañ ne saa bu mosaa dugg xalwa sax day wax ne képp koo xam ne ñëw na it ngir soxla ma, su fekkente ne mbiru alal la wala mbiru jox leen ko ko ba mu doy mu dem, su fekkente ne leneen la ma soxla na dellu ba ma noppi. Waaye su fekkente nag nee na borom alxuraan la nag, nee na ngeen ma ko berndeel, toppatool ma ko ba keroog may génn. Te bu noppee dina ko jox ay addiya, jox ko alal ju bëree bëree bëri. Loolu taxoon na naari gànnaar yi dañ doon jóge gànnaar di ko fekk si, ku nekk bind kaamil jox ko sëriñ bi. Loolu nag dafay wone ne dëgg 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 moom fonkoon na ko. Moo tax Cheikh Ibrahim Niass daana wax ne Cheikhul Xadim ayatun min ayatillah. Loolu wone na ko dëgg, ndax mu ngi doon wax ne bi muy dem ci géej gi sax alxuraan moo la defoon aw wéttal ak yonent bi ak saxaaba yi, rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fil bahri xiina adoor. Loolu itam wane na ko dëgg-dëgg. Kon nag yaakaar naa ne ginnaaw loolu yëpp bu amee nag, màggal gi mu bokk ci li nga xam ne moo ci ëpp solo sax ñu fonk ko. Njàng moomu nag te ku ne xam ne alxuraan nag nee na warattilil quraana tartila wala afala yatadabbaruuna alquraana am ala qulubihim afqaaluha. Mel ni alxuraan nag kon baax na ñu koy jàng lool, waaye setantal ko. Mel ni itam Sëriñ Tuubaa wax na ko, wa tuubaa li abdin ya'budullaha rabbahu bi tartil quraan azim yaqi karba. Loolu it day wane kon murit bi ñetti jukki yooyu mu wax foofu bu koy saxal mu ànd ko setantal gu wóor, loolu mooy tax njàng mi am solo. Kon imaam, bu ñu dikkee foofu ci màggal gi, murit bi na nga xam ne fas yéene naa màggali, na fas yéene boole itam ci màggalam njàngu alxuraan, ana ban yóbbal nga koy jox ci ab darsu boo xam ne moom bu àggee Tuubaa wala ci waxtu yi ñu toll di ko def, naka la war a taxawale alxuraan ci fonkeel, ci waajtaay bi ak ci njàng ma, nam ko war a teewloo ak la ci aju yépp. Ñuy fàttali ne it sëñ bi dane woon képp koo xam ne mënoo jàng alxuraan te nga mën a wut koo xam ne mën na la koo jàngal te nga seral xolam nga def ko, loolu itam buñ ko fàtte. Kon imaam, nga dëkkal ñu foofu rek.
Waaw, bu dee ki nga xam ne dafa war a jàng alxuraan, liñ koy dénk rek mooy comme Yàlla dogal naa mën naa jàng, ci gis mooy na sàmmonteeg teggin yi. La ca jiitu nag mooy na am pas-pas ju sel, xam ne li muy def ibaada la, day jaamu Yàlla. Comme Yàlla lay jaamu nag, na am pas-pas ju sel joo xam ne buñ ci boole leneen. Waaye nag teggin yi mooy que ne am na loo ci tudd léegi, mooy tadabbur bi, mooy na fexe settantal alxuraan, njàng ko njàng mu sel, ndax Yàlla day wax ne xanaa du ngeen settantal ayaatam yii ni afalaa yatadabbaruuna alxuraan. Kon tadabbur bi moom lu am solo la ci képp kuy jàng alxuraan, nga koy settantal di jéem a teewlu màggaayu suñu borom subhaanahu wa taala, bañ koo jàng njàng mu gaaw moo xam ne doo ko bàyyi wàlle xel, mais na am settantal di rek teewlu màggaayu suñu borom subhaanahu wa taala. Waaye ka koy jàng leen ci santaane mooy na nga jublu xibla su fekkente ne mën naa nekk, waaye na nga ànd ak njàpp, parce que téere suñu borom jii nii képp ku laabul waru koo laal.
Waaye fooy tollu kon na nga ànd ak njàpp, na nga daal di jublu xibla su fekkente ne mën naa ne, waaye lépp la ngay def na nga ko def li wajhi llaahi subhaanahu wa taala. Yooyu daal ci gàttal mën nañ koo dénk ki nga xam ne day jàng alquran. Waaye nag bu mu ko def loo xam ne da koy gën di def fu mu dem ànd ak moom, parce que am na ci barab yoo xam ne mu ne suñ faa jàng alquran. Alquran dafa am barab yoo xam ne mën nañ ko faa jàng, waaye am na barab yoo xam ne kenn rafetluwul ñu fay jàng alquran. Kon nekkul ne foo dem ngay ànd ak moom, waaye day nekk ci barab bu sel bu set, yow nga laab daal di sukk jàng alquran. Bokk na ci yow tam tekki nii mooy boo koy jàng nga daal di toog, su fekkente ne mën naa nekk. Boo toogee nga daal di bank say tànk, daal di téye kaamir bi di xool ci mbind bi, parce que yooyu tam am na lu ci leeral ci sëñ bi wax ci Masaalik, ka nga xam ne day jàng alquran bi di ko tari ak ka ko téye di xool ci mbind yi. Nee nañ ki koy téye di xool ci mbind bi mooy ëppale yoon, ndax téye bi ngay téye kaamir bi loolu dañ la ciy fay tiyaaba, waaye xool bi ngay xool mbind bi dañ la ciy fay tiyaaba, nga boole ci nag wax ji ngay wax. Kon su fekkente mën ngaa téye jukki bi daal di xool ci mbind bi di jàng, loolu mooy li gën. Su fekkente nag nekk nga ci barab boo xam ne du jàppandi ngir nga yor ab jukki boobu itam mën ngay tari la nga mokkal, loolu lépp mënees nga ci am tiyaaba. Waaye itam boo koy def fexeel ba ka nga xam ne mu ngi ci sa wet te jàngul bul ko daal di tàngal, ndax suñu borom daa wax sallallahu alayhi wa sallam ne alquran bu koy biral ba mu ëpp waaye bu koy suufe, kon nay diggu doomu. Fexeel jàng ko pare te doo ci lor keneen. Su fekkente ne am na keneen koo xam ne mu ngi ci sa wet di dalloog yooyu, fexeel ba sa njàng bi bu mu ko lor. Kon na nga xaw a suufe loolu nga xam ne du lor kenn, loolu itam bokk na ci teggin yi. Kon loolu daal ci gàttal mooy koo xam ne mën naa jàng alquran mën naa sàmmonteeg teggin yooyu. Keneen koo xam ne nag mu ngi magali te mënta jàng alquran, loo kooku xanaa war naa mën a yor kurusam di tudd turu Yàlla, waaye su fekkente ne du jàppande ci moom loolu, mën naa dem feneen ngir liggéey, parce que magal bi nag yëmul ci alquran kese, mais mën ngaa def leneen loo xam ne di nga ci amee fay suñu borom subhanahu wa taala. Waaye ki mën a jàng mën na jàng, ki mën da jàng nag mu dem defi leneen la mu mën. Waaye ki doon jàng, ki nga xam ne daal Yàlla dogal na mën naa jàng alquran, ci gàttal daal teggi nii bu samonteeg moom, loolu lépp mu jublu ci lan sant suñu borom subhanahu wa taala. Jàpp nañ ne loolu bu ko defee suñu borom mën na koo fay, waaye mën naa nangu magalam. Bismillah.
Jërëjëf imaam, kon yaakaar naa ne wax ji leer na, matal na lépp. Lu ci des mooy Yàlla dimbali ñu bu ñu dégg ko noonu te mën kaa jëfe noonu, ndax wax moom la ci ëpp solo mooy wax joo xam ne day ànd ak jëfe. Te yaakaar naa fàttali yi wala leeral yi dina tax képp koo xam ne xamoo woon itte bi sëriñ bi joxoon alxuraan wala itte bi nga xamante ne murit bu nekk war na ko jox alxuraan, yaakaar naa lii dina doon aw soññe wu mag boo xam ne bu magal gi jotee ku nekk di nga ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ma ci soññ sama mbokki taalibe yépp ñu gën cee góorgóorlu bu baax, bu ci ki nga xam ne sax ak liiram setul sax na ciy góorgóorlu bu baax di ci jéemantu. Loolu yépp ci biir la bokk, ndax téere bi Yàlla bii kat dundu góor Yàlla bu mu nekk rek mën nañu am ci moom rafet njort. Te képp koo xam ne nag da nga ne Serigne Touba nga yaakaar sa àdduna ak sa alaaxira, te Serigne Touba ne woon alxuraan mooy léppam, kon yow murit bi waroo des ci ginnaaw. War ngaa koo fonk, war nga koo jëpp, waaye war nga cee sukkandiku tamit comme ni mu ko waxee ci bayit ba. Kon yaakaar naa ne foofu lañ koy tënk, di ñaan ñu ak ci màggal gi ak jàmm, te lépp loo xam ne jaamu nañ ko fa Yàlla sant di ko santale sëriñ bi sunu borom, Yàlla nangul ñu ko te may ñu ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, te yoolu ñu tasaare ko ci mboolem jullit ñëpp, rawat na ci gox gi nga xam ne ci la ñu nekk muy Bambey Séréer. Du ñu fàtte it di ñaanal site bi nga xam ne mooy Bambey Séréer TV. Yàlla dogal mu tàmbalee ko ci weeru safar bi, tàmbalee ko fii ci daara ji, mu tombeek bés bi nga xam ne ci la ñuy jàng alxuraan, muy loo xam ne lu am solo la ci biir dëkk bi, ndax dëkk bi yelloo na ko. Loolu itam dañuy ñaan bu baax mu jëm kanam ba doon ab télé, ndax jomb ko, te béréb bi mu ko tàmbalee itam mate na ko, ndax béréb bii ñu nekk béréb bu sell la goo xamante ne nii kenn natablewu ko. Kon ñu ngi ñaan suñu borom def ci tawfiix ak taysiir, def ci ak jàppandal goo xam ne fépp foo xam ne télé ak na fa rek suñu borom kattanal leen ba ngeen ak foo xam ne day kawe lool.